Servir. Avant de retrouver Mado chez elle, nous parlons sport. Présenté leen ki nga xam ne ni moo intégré équipe nationale bu basket sénégalo-italienne la.
Muy Jeannette Guilavogui, ñoom nga am na, elle a 22 ans, ñu sélectionné ko ci 19 joueuses yi nga xamante ni Tafa Gueye woo na leen ñi ñuy waajal éliminatoire Afro Basket bu 2021. Ñu ngi fas yéene démarrer mois d'août bi au plus tard, li nga xamante ni Sénégal tàmbali na ko di waajal li nga xamante ni mooy compétition bu mel noonu. Di fàttaliku ci atum 2019 bi ñu génn, li nga xamante ni mooy Afro Basket bi fii lañ ko doon organiser. Kii nag mooy Jeannette Guilavogui, moom mi nga xamante ni yaayam mooy italienne, papaam di Ousmane Guilavogui, dëkk fii ci ñaari tali, ñu koy wax François Guilavogui. Mu juddoo fële
ca. Papaam mooy sénégalais. Moi je pensais que santam bi santu italien la.
Non, papaam mooy sénégalais.
Ah d'accord.
Guilavogui, papaam fii la dëkk, fii ñaari tali, waagu ñaay, waagu ñaay, waagu ñaay, pardon.
Waagu ñaay, waaw, waagu ñaay, sàkkar yàlla bi, sàkkar yàlla.
Waagu ñaay la, pardon.
Min na ma waagu ñaay nag.
Voilà, waagu ñaay la, yaay ji mooy italienne.
Xeetu sàkkar yàlla bi, sàkkar yàlla, waa waagu ñaay la.
Voilà, yaay ji mooy italienne. Moom nag seq nañu ak moom waxtaan. Fatou Kiné Dem moo ñu ko traduire, donte déggagul wolof bi taxu ko demee noonu, moo tax italienne la wax ak ñun, mu waxtaan mbégte bi nga xamante ni am na ko bi depuis bi ñu ko convoqué ci équipe nationale bu Sénégal. Ñu dégtal leen élément bi te ñëwaat.
Ciao, sono Jeanette Guilavogui e ho 22 anni.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Jade, am 22 at, nekk fii Pescara. Fii sax laay joué, nekk naa fi di joué ba bi may am 18 at. Ginnaaw bi laa commencé nag di wër Italie. Dama mës a bëgg nag bokk équipe nationale bu Sénégal. Loolu moo tax sax sam papa doon jéem a waxtaan ak ay kilifa kilifa yi yore wàllu basket. Mosuma woon xalaat nag ni dinañ ma gaaw a woowee nii. Coach Moustapha bi ma woowee daf ma bett lool, waaye woote bu ma neex nag, ndax lii sax dafay tax ma delluwaat Sénégal, Sénégal goo nga xamante ni gëj naa fa bi ma nekkee xale. Benn yoon laa fa dem, ndax sama njàng moo ma tënkoon ak yeneen. Sam papa nag sénégalais la, Dakar la dëkk, te am naa ci sama famille yu nekk sax foofu Dakar. Bokk na ci sama maam bu jigéen, moom mi ngi woon foofu ba daaw, samay tante, samay cousin. Kon daal bëgg naa dellu, ni ma ko waxee rek, sama dëkku cosaan. Amul benn sénégalaise bu nekk ci championnat bi ma nekk nii jamono ji, waaye au niveau national am na ay sénégalaises yoo xamante ni ñi ngi joué Italie. Comme ni ma ko waxee ci njëlbeen bi ma commencé basket fii ci Pescara, joué naa fi ba am 18 at. Am na 3 at yoo xamante ne def naa ko Savona, benn at bu ma def Cagliari. At yu mujj yi, maanaam 3 at yu mujj yi, joué naa série 2 ci championnat national bi. Ñu may ma chance lool nag, ma am temps de jeu bu bari sax. Loolu tax na ba ma am expérience bu baax ci wàllu basket. Niveau bi baax na, baax na trop ci Italie. Daaw maa ngi doon seetaan diggante Sénégal ak Nigéria, seen jongante. Ma ne nag basket ci Afrique am na solo, am na doole, ndax bu dee ci wàllu physique taxaw nañu, gaaw nañu tamit. Moo tax man dinaa def sama kéemtalaay kàttan ba ut su may ñëw daal mu fekk ma pare. Fii ci Pescara am naa ay xarit yu bari yoo xamante ne ay sénégalaises lañu, ay sénégalaises ak ay italiens yoo xamante ne ñi ngi yëngu ci yeneen sport. Lu jëm ci sama wàllu njàng nag, maa ngi commencé Pescara, fii sax laa amee baccalauréat. Après may continuer nag di jouer, dem inscrire université bu Genova, ba sax fi mu ne nii maa ngi waaj a jeexal sama cycle. Donc sénégalais yi daal maa ngi leen di jaajëfal, ndax gis naa ñu may encouragé bu baax a baax ci réseaux sociaux yi. Man tamit bëgg naa leen wax rek ni jërëjëf, te di leen wax it ni maa ngi def sama kéemtalaay kàttan ngir pare rejoindre équipe nationale ci weeru août.
Voilà, kaddu yi Fatou Kiné ko tikki, ñu ngi ko ciy gërëm bu baax. Muy Jeannette Guilavogui, mooy recrue bu bees bu équipe nationale bu basket jigéen ñi fii ci Sénégal.
Mu nekkoon kàddoom yu njëkk gannaaw bañ ko woowee ci présélectionné ko ci équipe nationale bu basket, fas yéene ci ànd ak ki nga xamante ni mooy directeur technique bi, di coach bi en même temps, di Moustapha Gueye. Wax na ko taxawaayam ak mbégte bi nga xamante ni am na ko ci bi mu jotee information bi. Mu nekk li nga xamante lu am solo, ñu koy xaar nag ci performance bi, comme ni nga ko wax, bu ñëw mu ñëw war a mën a bokk ci ñi nga xamante.
Ni dinañ leen jox suñu yaakaar ngir ci compétition yi nga xamante ni ci lañ jëm, te loolu nekk na lu am solo. Wax na ko, joxaat seen objectif ñoom mooy joxaat peuple sénégalais bi ci li nga xamante tàmm nañ ko di ko dund ci wàllu basket, maanaam trophée bi nga xam ne mooy trophée continental. Pape Cheikh, en tout cas ñu koy souhaiter bonne chance ak bonne continuation, surtout le fait que mu ñëw rejoindre li nga xamante ni mooy équipe nationale bu basket, Pape Cheikh.
Voilà, en attendant yeneen compétition yi nga xamee ni dëgmal nañu ko, on espère que lépp dina yemb ba ñu mën di am ay compétition avec nos équipes et nos champions. Donc bienvenue à Jeannette qui intègre donc équipe basket bu jigéen ñi fii ci Sénégal. Elle est originaire du Sénégal, voilà, Italie la dëkk et puis elle est sénégalaise, voilà. Donc bokk na ci équipe nationale bu Sénégal. Merci Modou Ndiaye. En attendant ñuy ñëw ci yeneen i xibaaru tàggat yaram tey ci guddi, en première partie de soirée, Mame Fatou Ndoye ak desk sport bu Télévision Futurs Médias ci sport à la une.